Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad tabaarakallah, ñu ngi leen nuyu, leen ndokkeel, leen ziyaara. Ñu leen ñaan itam ngeen gën di abonné rek, incha Allah rabbi. Ñu ngi koy fas yéene ànd ak yéen di leen baaxe, ndax itam yorewuñu ko loo xam ne itam tabaarakallaahu dañuy ñëw rek di ko comme ni ñenn ñi def, waaye dañ leen fexe yor loo xam ne lu ñu yor rek dañu leen koy baaxee ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Su ko defee rek ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci baat yi, comme niñ leen koy faral di waxee rek. Nee nañ xam-xam moom daanaka dafa war a yaatu, te itam ñu dimbale ci jaamu Yàlla yi. Su ko defee noonu lañ koy ànd ak yéen rek, incha Allah rabbi. Baat bi nag xës ba xatun, muy baat bu am njariñ la. Góor goo xam ne dangaa yor gelu rab, jigéen joo xam ne dangaa yor faru rab, jëfandikool baat bi. Baat bi nag nan nga koy jëfandikoo? Incha Allah rabbi, ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala, da ngay ut 40 xob, xobu limon. Xobu limon ngay ut 40 xob. Boo utee xobu limon 40 xob, xob bu ne nga bind ca baat bii nag. Su fekkee mënoo ko bind, nga ut benn taalibe, fay ko dara rek, neexal ko, mu bindal la baat bi. Xobu limon bu ne nga bind ca baat bii donc rek, baat bi doo nga ciy bind, doo ci def leneen, baat bi doo nga ciy bind. Soo ko bindee ba 40 xob yi mat, da nga koy suuroo nag chaque jour, chaque guddi bu ne booy tëdd nga suuroo benn xob ba mu mat 40, kon ba 40 yëpp mat. Léegi nag boo suuroo rek pare, da ngay tëdd, amul dem taxawaalu ji, amul dem feneen. Waaw, léegi nag beneen bi itam, booy suuru, bu fekkee góor day sumi tubayam, sexer ko ci saxaar sa noonu. Jigéen tamit noonu lay def. Su ko defee góor gu yor gelu rab, defal lii. Jigéen joo xam ne dangaa yor faru rab itam, mën ngaa jëfandikoo baat bi. Képp koo xam ne itam dara dala cee lënt rek, incha Allah boo jokkoowee rek wala nga dugal ko ci commentaire rek, incha Allah rabbi, bu ñu duggee dinañ ko gis, incha Allah rabbi. Ay ca baat baa ngi noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.